Moustapha Diop Walf tontu ko ne dañ leen a ger, les masques commencent à tomber.
Bougane Gueye Dany de, xam nga, wax dëgg Yàlla, xam naa ñoom la yab rek, waa kër Sidi Lamine Niass. Ne Sidi Lamine Niass de, kuy dem bay wax ci ay mbiram, baa ngay dem bay wax ci njabootam, war ngaa mën a sellal kàddu yi te rafetal ko tuuti. Du dëgg bu du dara. Je pense que moom aussi, c'est un produit de Walf. Te Walf nag, c'est une télévision boo xamante ne, à la limite, j'ai envie de dire, appréciation ñeneen ñi amul solo. Bien que le regard des autres professionnels, c'est toujours important. Waaye li ci ëpp solo mooy appréciation bi ci askan wi di def. Te li ñu gis mooy ne Walfadjri, saa yi ñu soxlaa askan wi taxawu leen, ak askan wi nekk nañ ci seen wet. Saa yi ñu wootee sit-in, askan wi taxaw nañ ci seen wet. Moom nag, c'est à voir ndax moom bu nekkee ci difficulté, bu wootee dinañ ko wuyu, ndax dina am ñoo xamante ne duñu bokk ci coalition boobu di mouvement boobu di Gëm Sa Bopp. Ay Sénégalais yoo xamante ne dañuy daggee fu ne ndax dañuy ñëw rek ndax des médias moo tax. Loolu, c'est la question à se poser. Maintenant nag, comme moom journaliste corrompu yi lay waxal, xanaa dama yaakaar ne journaliste corrompu yi dinañ ko tontu. Waaw, ndax man damaa jàpp ne moom loo xamante ne man bokkuma ca, këccëb ma ca, bu ma la ca tontoo sax, wax dëgg Yàlla, maa tooñ sama bopp. Ndax moom ba muy bind, dafa bind spécialement, am naa journaliste yi nekk Walfadjri, te gëm naa ne sunu confrère ya fa nekk di Moustapha Diop. Et may regretter d'ailleurs le départ de Awa Diop Ndiaye, qui a quitté le groupe Walfadjri. Grosse perte la pour ce groupe là parce que Awa di une grande dame, grande journaliste boo xamante ne carrière am yëpp Carrière am yëpp, waaw, ci ah nanu ko dox imam, parce que Awa Diop Ndiaye, ngërëm ak cant rek la ko askan wi ameel.
Ñu ngi defar diggante bi.
Jigéen la boo xamante ne bi taxaw jotee dafa taxaw, bi am fulla ak fayda jotee dafa am fulla ak fayda gu mat sëkk. Te wax dëgg Yàlla, mu bokk ci jigéen ñi jàmbaar ñi nga xam ne elle a eu le courage de dire la vérité quand il le fallait. Voilà, donc on a appris avec surprise que quitté na fa, mais comme imam nee na ñu ngi ciy dox jàmm, yal na ko Yàlla sotti, ndax Awa mooy Walf, Walf mooy Awa Diop Ndiaye. Waaw, bu weesoo moom nag, am na yeneen i journalistes yu fa nekk yoo xamante ne ce sont des journalistes valeureux, ñu ñi respecté ci réew mi. Aujourd'hui boo doon def live Bougane ak di def live Mame Birame Wathie, Mame Birame la ñuy gën a suivre ñeneen ña ca des. Pape Matar Diallo, ñu ngi koy déglu, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax ci li muy def. Moustapha Diop naka noonu ak ña fa nekk ñëpp nga xam ne wax dëgg Yàlla ay nit lañ yoo xamante ne Cheikh Niass sax laa yërëm, moom mi nga xam ne moo jël héritage yu papam te wutu ku mel ni Sidi Lamine Niass dafa jafe. Dañu ne doon sa baay, doon sa baay ko gën. Te muy taxawaay woo xamante ne Cheikh da ko war a am. War a nekk bañkat ni baayam nekkee woon bañkat. Ña fa nekk nag, comme ñoom la joxoñ baaraamu tuuma, gëm naa ne ñoom ñi mu joxoñ baaraamu tuuma dinañ ko tontu à la hauteur de moom attaque bi nga xamante ne moom la ko def. Mais nañu jàpp ne xam nga Mais li si dommage, Abdou Khadre, mooy ne à cause de cette journée là, est-ce que spécialement wala forcément dañoo war a ñaaw?
sax gën na tontu.
Est-ce que kaddu yi ñaaw dafa war a jib? Xanaa Bougane dafa fàtte ni aujourd'hui, pour moom mu mën a hisser wu au sommet, il a besoin d'une certaine presse, quel que soit alpha. Donc boo dee leader politique, am na yenn attaques yoo xamante ne ni bu ci dugg, nekkul lu lay taaral, nekkul lu lay yëkkati. Au contraire, daf lay suufeel, day wàcce sa gëdd. Mbir mi du combat entre confrères et confrères. Comme ñoom dañoo am problème ba daa am problème, te nee nañ état bi la ñu amal problème, kon kay bu ñu tooñ benn taskatu xibaar ak ci këru yéenekaay bu mu mënti doon, nanu nangul ku ci nekk li nga xam ne moom mooy gis-gisam, nanu nangul ku ci nekk lan mooy position am. Walfadjri a toujours été du côté du peuple. Bu combat peuple bi jotee, gis nañ ko mu am taxawaay bi ci war. Est-ce que ñoom seen combat bi, peuple bi jàpp na ne combat bi seen combat bopp la, wala dañoo jàpp ne combat bi c'est un combat personnel? Donc vraiment, pour man, on devrait assainir ce métier-là. On gagnerait à ce que réew mi ñu dellu ko ci tradition yu baax yi. Mooy ne ni ñu duppee émission bi Kàddu Góor ñi, ñu woy di nekk ay góor ci suñu biir, di waxante lu baax, di seedante lu baax, te xam ne ñun Sénégal noonu lañ ñu moole, noonu la ñu suñu kilifa diine yi yare, ak ci mu bu diine bu mu mënti doon, muy l'islam, muy diine catholique. Donc dafa am loo xamante ne ni pour man vraiment dafay gën a wàcc gëddu Bougane Gueye Dany, te ci nit koo xamante ne dugg nga Walfadjri ba génn, donte aujourd'hui Yàlla may na la sutura nga am sa yëfi bopp, waaye mën naa rafet, kaddu yi mën naa bañ a ñaaw, te kenn ku ci nekk te ngay leader nag. Leader mooy égal exemple à suivre. Leader mooy type.
Comportement bi nga war a am. Leader mooy respect bi nga xamante ne nit ñi bu ñu la gisee rek dañ la ko war a delloo. Te koo joxul cër it du la jox cër. Moom wax na, waaye bu mu na xaar leneen li nga xamante ne moom la koy tontu. Ndax au delà même de Moustapha Diop, daf ci am génération bu ndaw gii di door a juddu, genre Salma Ibrahima Fall gii. Nga xam ne saa waay saa wolof, boo dee wax ci ñoom, xamal li ngay wax bu baax. Ndax yow da ngay wax ci benn poste baa nga bind ci quelques phrases, ñoom ñu jël seen temps di la tontu ba keroog ngay doyal ci àdduna. Kon am na loo xamante ne on doit pas descendre encore une fois à ce niveau là. Man, j'aimerais qu'on relève le niveau de ce Sénégal là, parce que dafa am xeex boo xam ne dépassé nañu ko ba pare. Yeneen yi ci des, xëy na étape par étape on va y arriver. Te nit mën ngaa wax sa kàddu dëgg te doo xaste, te doo tuumaal doomu jàmbur, te doo ko waxal lu mu deful. Ndax aujourd'hui Bougane Gueye Dany moom, bu ñu ko yóbbu woon ci yoon ne ko da nga ne ñii ay journaliste maanaam yoo xamante ne dañ leen a jënd la wala dañuy fay juuti, ban preuve la am? Moom dafa jot ay reçu yu nit signé. Xam nga loolu yëpp mooy ne nga nekk ci géewum politique wala sax nga nekk ci ab xeex, nga bañ a bokk ak nit gis-gis, waru mën a tax nga yëkkati tuuma di ko teg ci dara sans pour autant ne amoo benn preuve bu koy apporter. Kon nag nanu xoolaat bu baax te woddaat kàddu yi. Mooy li ma doon wax rek tey ci suba. Nanu woyi ci kàddu yi nga xamante ne maam Abdoul Aziz Sy daan na ko wax, nanu fóot fóot xol yi te tàppi xol yi. Ñuy waxante lu baax te bàyyi kàddu yi ñaaw yi ñuy sànnante. Ndax koo wax lu ñaaw it, bés bu la yóbbantee ak tontu, bu boobaa di nga am lu la naqari, te li lay naqari du yem ci yow yëpp, dina wàll ba ñu la bëgg, wàll ba ci sa famille. Moo tax kenn ku ci nekk na jox boppam cër.
D'accord, Imam Khalifa Ababacar, beneen journaliste boo xam ne itam génn na, ñu amal ko, ñu may ko xët mu yaatu, mu di Madiambal Diagne, génn na ñëwaat ci le protocole de Cap Manuel bi nga xam ne ñoo ngi koy wax, ñëwaat aussi ci dossier Adji Raby Sarr, génnam ci réew mi Ousmane Sonko yëg na ko. Ci Ousmane Sonko li mu doon wax naan ci élection présidentielle bi, report bi moom d'accord loon, Madiambal Diagne nee na d'accord na, moom ak xale moom ak Karim Wade, Amadou Ba moo d'accord loon. Sorti Madiambal Diagne bi ci Maïmouna Ndour Faye.
Waaw, bu ma dellusee tuuti ci Bougane, man Bougane daanaka la may wax ca tabaski ga suma juumul wala bokk, waaw, yaakaar naa ci tabaski gi. Booba laa ca pare tuddaat ko sax day xaw a jafe ci man. Gis nga nit soxor baaxul, te problème mu Bougane yépp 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 du dara, ki mu mënta supporter mooy Ousmane Sonko. Yii Twitter yi muy def ak Facebook yi muy dugg ak li muy bind di sànni, attaqué wal fajir wala lépp, jubluwu ci dara lu dul Ousmane Sonko. Te nag Ousmane dafa, Yàlla dafa dogal fii ñu toll nii, am na lu mu gën a tal lu dul di toppatoo lu Bougane wax ak lu Bougane waxul. Bon, bëgg naa daal mu doon responsable, mu doon kilifa. Natt nañ ko nag ba tey, yaakaar naa loolu sori na ko. Bu dee Madiambal, Madiambal kàddu du sori ci moom, parce que li ko kilifa gi waxoon rek, wala boog li mu junjoon mu jëme ci moom, mooy nit koo xamante ni sax nga ci ñàkk a wax dëgg ba ñuul ku kooku leneen lay wax ca la muy wax, di ko sànni di dem. Ay Adji Sarr buy génn, bu ko Sonko yëgee léegi ak bu ko yëgul, ñun lu ciy suñu yoon ñun? Est-ce que mooy tax Sénégal dund? Est-ce que mooy tax Sénégal bañ a dem? Mais Adji Sarr su ko neexee génn. Bu amee passeport léegi, moom dafa waroon a toppatoo lan moo jox Adji Sarr passeport ak lan moo ko jaarale ba Mauritanie.
Mais moom nee na.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Lan moo ko jaarale ba Mauritanie, mu fay jël avion di dem? Loolu na ko wax d'abord. Ak ku ko defal passeport ak ñi nga xamante ni ñoo duggoon ci biir néeg di ko jéem a convaincre ne ko lii nga xamante ni moom la ñu def ak yow. Xam nga, bëgguma dugg sax ci dossier Adji Sarr, mais dama ko bëgg a wax ne ko am na leneen lu mu war a dem ca 7TV, xaw ma 7TV la, xaw ma nuñ ko tuddee, wax ko fa lu dul ay Adji Sarr bi muy génn bi muy dugg Ousmane Sonko yëg na ko. Bu fekkee ne bi muy génn Ousmane Sonko yëg na ko, mais lu ca Ousmane Sonko yëg mën, est-ce que boobu jamono Ousmane Sonko moo yor lenge yi war a téye Adji Sarr wala lenge yi ko war a téye? Est-ce que booba Diomaye installé wu na? Est-ce que booba Ousmane Sonko installé wu na d'abord? Lan la ci moom? Ñoom bu ñu def complot tey ba sos tappale wax lu dul dëgg ba guute réew mi ba ay plus de 80 personnes génn ci àdduna. Yaakaar naa ni dossier boobu bi ñu demee nag ba Yàlla changé mbir mi, waroon nañu tourner page boobu, bàyyi nag yoon lan la cay doxal ak lu ci nar a am. Au lieu yi taxaw naan ay Adji Sarr fekk na ko, fekkewu ko, négociation yaag na mu tëddee yooyu, ñun tourner nañ ko won ko gannaaw.
Mais moom nee na.
Jiili.
Nee na ma Ousmane Sonko du waxaat ci dossier bi.
Jiili. Ousmane Sonko, su ma doon déggal man, du ci waxaat. Xam nga kan moo ciy waxaat?
Lu tax?
Yoon mooy ñëw wax ci dossier Adji Sarr. Du lu Ousmane Sonko micro wala conférence de presse di ci wax. Non, kon doonatu ko. Xam nga moom mu ngi doon rëy làmmiñ, moom Madiambal. Ba ci jamono bi nga xamante ni régime ba mu ngi fi, ba Ousmane Sonko porté ko plainte plus de quatre comme sept fois, yoo xamante ni sans suite la am. Mais nañu xool plainte yooyu ak plainte bi ñu dugal, fan la Madiambal di mujje. Loolu mooy wax ji. Yii muy wax yépp di wër-wërloo ay damay porter plainte, plainte contre plainte ak yooyu amul solo. Li am solo mooy nañu fexe yóbbul ba bi nga xamante ni mooy bu Ousmane Sonko, ba ñu dugal seen plainte, ñu xam ba xam fu muy mujj. Mais Ousmane moom, dossier Adji Sarr, ku ci sa loxo takkoon wala ku ci jege, balaa ngay, waxuma la balaa ngay dee, waaye balaa ñuy amati un an ferme, say dossier dinañ ko lijjanti.
Da nga jàpp ne dossier bi dañ koy lijjantiwaat. Te
Dossier bi mënul ñàkk parce que moo waral léegi.
Amnistie bi itam.
Ma ni amnistie yooyu yëpp lu ñuy seetaat la, te fii laa ko waxee, nañ dem ba ci kanam.
D'accord. Saa Wolof, sortie Madiambal Diagne bi,